Li nga takk ci loxo bi lan la? Lii ak kii la, poqet la wala ak dóor mu daanu? Mais yéen da ngeen am problème. Xam nga yii ngeen di takk seen loxo yi pour naayisal, da ngeen xoolal, mënaan naa naayis te am gàllaaj, nga xam ko ku la dóor daanu, koo dóor mu daanu, mais takk ko nii te amul dara, loolu doy na waar. Di ànd ak yéen ci yor yor bi, alayhi salaatu wassalaam, 18 bi la. Da ngay seetaan jagan num la neexee ci yor yoru Seydina Mohamed. Da ngay def ñetti W point Futurs Média RFM point SN. Waaw kay, da ngay def ñetti W point def RFM point SN rek, da ngay dugg. Xam naa moo duggee dina leen ko wax ca kanam bu dellu si, bu ñëwee moom comprendre na li may bëgg a wax.
De saafu ante ka jamante ka Yàlla faw moo lay njëkk nuy si bu wér bu wér de saafu ante Mustafa kam ku mu dajeel faw moo lay njëkk nuy si bu wér de saafu ante ka jamante.
Loolu damaa ñor lool, moo tax saa yu ma fa ñëwee fa lay taxaw. Mooy ku mu dajeel moo lay jëkk a nuyu si bu wér, tey saafu ante ka jàmmante ka Yàlla may sa. Maa ngi ñëw ci bis bi nag, ndax bis bi xam nga ñoo ngi koy waaj le 10 décembre boobu, bis rek am ci àddina. Moo tax bi waa ji kii sunu kilifa gi bi mu fi wayee Bercy, ma ne ko billaay fii nga war a na wayee nag. Xam nga dafay wayaan yéen a ngi waaj Bercy. Bouba Ndour laa ko wax barki démb, daa reen ni ma noonu jaga am nga inspiration. Ma ne ko waa xam nga yonent bee tax ñu dagg sunu bàll yi, maanaam moo nu tax di wax, ki tax nuy wax kooko war a waajal bis. Ma ne ko damaa bëgg nga demal ma ci Yuusu ni ko la mu wayan fii ye jara way nag. Waa fii yéen a ngi waaj Bercy joojee mu waxan, yéen a ngi waaj bis bi la, foofu la ko jëlee. Modou Gueye Kër Massar, waxal ma ko waa génération bi, seen carte waa ngi nii. Waaw, nan ko waaj Alaaji Mara Dieng. Waaw, sama waaju baax jooji, bis baa ngi noonu. Moo tax waxal leen ma ko Yuusu waay, nee leen ko yéen a ngi waaj bis bi daal, moom la war a way rek, parce que yonent bee jara way booba, bisama jara way. Kon le 10 décembre ca immeuble Serigne Abbas Sall ba ca Burgi ba jàkkaarloog école police alxayriya boobee. Waa sécurité baa tax ma dem ni ko dàng fa boore école police rek, xam naa lu fa waay def moom. Waaye gars yi nee na jegeb gaar taxut a bari gan de, jegeb gaar wallaay taxut a bari gan, nañ fay romb rek. Ndeysaan cey Seydina Muhammad. May sa xam naa ñaari baat yi këfin rek lay doon. Boo gisee may taxaw ci baat bi sëñ Moussa Ka way ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo la maanaam moo la bu la séenee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu la séenee mooy jóg nuyu si la, te feeg rëccu woo sa loxo du rëccu loxoom. Xoolal jooju daraja, kan mooy Muhammadu Rasulullahi, ki tax gaa yi am, ki tax gaa yi ñu dagg seen bàll yi ñuy wax ay bàll mooy waxukaay. Yàllaa ko wax, Yàlla nee na Rasulullahi moo tax ma bind leen. Ñi nga fi dégg ñuy màgg-màgg lu ni dañoo màgg, Seydina Muhammad a tax ñu bind leen. Waa kon kooku lu mu doon? Kooku kay moo nekk on, moo nekk lan, on top, ah on top, noonu la. Waa kay ma ngoog yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, te bu la séenee yow Rasulullahi mooy jóg nuyu si la, te feeg rucci woo sa loxo. Waa billahi barki yonent bi, yow may sa am na fi gaa yoo xam ni waxuma la dara, xeebaate gi ñu nekkee sax maara day taali. Buñ la rombee xoolal sali sax duñ la ko def. Iñaane nañoo jël, maanaam jàpp nañ ni yow maanaam nit lañ koo xam ne état biñ toll yow tolluwoo fa ba waruñu laa jox loxo, waruñu laa sali, waruñu laa nuyu. Te nit kat daa gaawoo foofu mu ne, ndax la ko def loolee xaalis donga, xaalis. Waaw, la ko def loolu, la ko may loolu, xaalis kese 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 la, amul leneen. Nit fi ne nii saa bu yéegee ci kaw escalier wala mu dem ca kaw rek, xaalis a ko yóbbu foofa, alal a ko yóbbu foofa. Bis buy ñàkk alal di wàcc ba to wàcc, nit a gaaw a wàcc rek may sa ak a gaaw a wàcc ne ku ciy doose doose, boo ñàkkee sa place da ngay dellu si ci gaa yi ndeysaan, mel ni gaa yi te yooyu ndeysaan nañ këfin teel a dem fi suuf rek. Waaw, teel a ne fi suuf, parce que loolu moo am solo. Diisaay beeg ñàngal beeg aaral beeg loolu yëpp jëru ko, te ñu bañ bàyyi xeebaate gi. Yonent bi daawul xeebaate, wax na la ko léegi, ku mu seen moo lay jëkk a nuyu, moo lay jox la respect, xam ni doomu aadama nga, yaa ngi noyyi. Te lii la lii dal waa ji ba tax muy dosé, Yàlla mën na koo rucc def ko ci waa ji. Bés bu ne nga gis ko fi.
Gisoo fi président bu ab employé am remplacé? Dégg, gisoo ko fi? Ah, bis bu ne nga gis ko fi. Ah, gis nga fi président bu yónni kamu wuutu? Maysa, yii ma lay wax dama ay fee la, dama ciy teg loxo ni la lii aman na fi, lii aman na fi, lii aman na fi. Moo tax tiitar beeg jaay affaire beeg yooyu yëpp jëru ko fi. Lu mu bari bari bari, lu mu tiitaru tiitaru, lu loo defar sa yaram bii, toilette ko ba mu rafet, bomb ko, defar nangam nangam, taxulaa ne ca kaw. Sëñ Bàcci Jigal way na ko ca way wale ni yaram wi ngay fonk ak yaram wi ngay xont ak fonk ak diraay ak a diw, nee na suuf rekk a koy mujjee ak sax yi ginnaaw faatu. Xaw ma dégg nga li ma waxam déet. Maanaam yaram wi ngay xont ak fonk ak diraay ak a diw, suuf rekk a koy mujje ak sax yi ginnaaw faatu. Ana gaa yi fi newoon? Xoolal ponkal yi nekkoon Sénégal, ñu de leen, ñu daan leen dégg. Tey suuf jël na, suuf lekk na leen. Ndax Yàlla nee na suuf la ni, ci suuf lañ jóge, ci suuf la ñuy dellu. Gaa yi nag Sénégal, fi may tëjee mooy Maysa, gaa yi buñ suulee nit ba yaakaar ni nit dee day amaat, ñoom duñ ci programmé waale seen bopp. Léegi Maysa lañ ci programmé, mais ñoom seen bopp duñ ko programmé ci dee gi. Ba billaay fi ne nii buñ nee ah muñ leen, affaire bi de moom du fi jóg, ñëpp a ciy jaar. Léegi waa ji taxaw nii di boo mayul yow lay xalaat ni yow lay indiwaat, mais moom pour moom du ñëw. Looloo doy waar nag. Kon daal ma ngi noonu mbokk yi, ñu góorgóorlu te góorgóorlu ci réew mi. Léeg-léeg nag waa Assemblée nationale yi it war naa wax ak ñoom, ndax Assemblée nationale bii xuloo bee xeex baag waxante lu bon la yóbbu leen fa. Nañu bàyyi loolu. Député yi ñoom itam nañu ñu dimbali, nañu arrêté. Ñoom dañ leen a jox ni leen liggéey leen. Réew mi demee na noona, muy opposition ak ñi dul opposition ak non aligné, du noonu la. Ñett ñooñu ñoo fa ne. Ñoom itam nañu xam ne askan wi leen yabal. Ay groupe la ñuy askan wi yabal, kenn ku ne seen waa koñ yabal la ni la demal. Vraiment waxante lu ñaaw laag sànnante xeer yee yooyu, nañ génn ci yooyu te ñu liggéeyal nu réew mi. Man xawma réew mi kañ lay dal, réew mi xawma kañ la ñuy arrêté affaire politique ak affaire xuloo ak affaire xeex. Te boo waxee ñu ni lii yàgg na fi Assemblée nationale, loolu mooy lan? Mais lu bon daa jara yàggal fi Assemblée nationale. Léegi ñi ñëw nañ ko fa dindi te waxtaan ci njekk ak teraanga, lii dëgg ñu xam ko. Kenn ku ne xam ni yow askan wee la yebal, kenn yebalu la. Nit nag daa war a gëm boppam tam. Léeg-léeg nit day defee ni bu ma waxalul diw damay yàqu, te bala Yàlla bind di bind sa wërsëg booba xamut ni diw dina am. Nit daa war a gëm boppam. Léeg-léeg nag nit day nekk ci aw yoonam, tegu ci abraayam, tegu ci abraayam, war a dem, defe ni yow diw moo la fa yóbbu, te fekk na yow bu dul woon waajaat di nga fa dem. Ndax dégg nga li ma wax? Ah, may sa tey jii de moom, ah, xam nga Youssou wayat na fi. Boobu laay tëje. Waay waay, man xam nga damay romb way yi, daanaka du ma koy déglu. Yàlla xam ne musique du ma koy déglu, mais dinaa romb parole, ma jël parole bi téye. Te it ku may déglu moom Youssou Ndour da cay bokk ndax ay parole am. Way woowu mu wayan ni ki koy guerre bi metti na, ki koy sooke moo ko, ki koy suuxat moo ko sooke. Def naa noonu la ko waye woon: ki koy suuxat moo ko sooke, wala ki koy sooke moo ko suuxat. Non, non, ki koy suuxat moo ko sooke, maanaam kiy suuxat musiba moo ko sooke. Léeg-léeg nga gis koo xamee ni coppet ci biir ndong ci biir da koy man, day man loolu. Loolu mag ñi daan wax. Dem ci Maysa ni ko yow day Alaaji Njaga Sekk da laa romb ca suuf, mais lu ngeen jote xam kooku ku nar a def erreur a ngi noonu, te yow jotoo ak moom dara, waaye moom day daal di demandé. Te wax kat fenkat, maanaam ñu baal ma ci kàddu gi, nit ku dut wax dëgg bu ñëwee toog fi yow rek am na baat bu muy kii lay tàmbalee ngir nga ni ko waaw looy reetaan, dina créer loo xam ne yow da nga koy laaj, da nga koy demandé. Bu ko defee nag mu tiriku coppet ci biir ndong ci biir, fekk ba yéen ñaan ngeen di rajax. Loolu nag nañ ci bàyyi xel, nañ ci kile waa Assemblée nationale daal. Buzz yi ñuy jaay ak maa fa nekk ak maa fa yuuxoog maa fa indi problème ak yooyu amul sens. Askan wi leen yónni, nañ ne ci askan wi. Beneen bi ci des, defe naa ni noo nga jëm ca match ba, dinaa ci wax lu doy waar nag te tëj. Est-ce que xam nga ne tey jii la Yàllay xool, la Yàllay xool Sénégal nu ñuy def tey jii? Tey la Maysa, tey la Yàllay xool ba xam Sénégalais yi nu ñuy def ci àjjuma ji. Tey la de, barki Rasulullah, tey lañu xool ba xam gaa yi Yàlla la ñuy wër wala seen bopp la ñuy wër tey.
Yonnen dafa Yàlla. Mustafa Karam Seydina Muhammad mawlid ba jeena tawayna lépp lam wesaroon mooy xawaare ya yonnen dafa Yàlla. Karaman.
Moustapha Karaman nee naa tey jii la Yàlla xool ba xam waa Sénégal nu ñuy def bu jumaa ji jotee. Xam nga nag léegi-léegi ma ni leen luñ lay gañee, maanaam looy am ak a ñàkk, jërut nga ñàkk, jërut nga ñàkk li nga xam ne boo ko xësee am dootoo ko ñàkk. Waaw, li ngay am ak a ñàkk, jërut nga ñàkk li nga xam ne boo ko xësee am dootoo ko ñàkk.
Lañu naru kon tawat bay toog di ko joytu, buñ ko làmbaatoo daj njëriñ yaa salaamu.
Jaama ngay jaamu, jaama ngay way boroomam.
Yàlla dafa dul teggin nag ñuy toog di la xarte, xorondom yay baagante riime di baamu, ñu di tislu karay baatak lewetel bët di la tuumal, jéggal ñu loolu salaamu.
Jaama ngay jaamu, jaama ngay way boroomam.
Yàlla ñoo la war jaar feneen muy doon dëgg fitna, laxa soy bu mi jaaxle del si di joytu, nga di baax daa iman moo tee ñu ni janjang. Jërëjëf yaa di del si way bay salaamu.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam.
Réccu naa tuubiru bi taylu ma war la, sukku naa los gombaanu naa di la baalu. Yàlla yow mi amal sama inu ulya, sukku naa tàllal lay loxo yaa salaamu.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam.
Rëccu naa tuubiru bi taylu ma war la.
Mame Mbaye Thiaw laay déglu loolu. Yaa ngi wàcc sa bis ba.
Yàlla yow mi am.
Waaw, Mame Mbaye Thiaw laay. Nee naa la tey jii.
Naa tàllal lay loxo.
Tey jii la Yàlla xam waa Sénégal fu ñu féete. Léeg-léeg ñu ne àtte bi tey jii la, tey la ñuy xam lu procureur bi wax, waaye tey jii la Yàlla xam waa Sénégal fu ñu féete.
Yow lépp man la.
Dañuy julli ji jumaa wala dañuy ma ngoog.
Sak mbaax jaaraat.
En tout cas la Serigne Touba wax nii.
Yërëmal jaam bu tuuti bi.
La tastari dunya bi uxra ya fata. Man ba nuuran bii du jaa fa sa yan demu.
Tantal xam naa.
Cheikh Ahmadou Bamba nee na bul jël sag leer di ko jënde sag lëndëm.
Man la ndax lépp ñaaw na.
Waaw.
Su fa sak mbaax Jaara.
Moo tax maa Kabir Sène ñu ànd di tuubal doomu aadama yi bala ñoo tàmbali lay tuub man.
Tuuti bi yaa salaam.
Ndax man lu coow li bari bari maa nga juma.
Yàlla ku la woo woona buur dëgg yi.
Ndeysaan.
Ku la ñaan am ëpp nga jaam yaakaar la yow nga di neenal.
Waaw kay, tabaarakallaa, ci jumaa jooju sax laay ñëw. Ndeysaan, dama am benn jumaa boo xam ne dafa dañ ko war a defaraat, di jumaa bu am solo boo xamee ni jamono bii jumaa ja sax ma ngay wàcc ca booru Saalum, waaye dafa am lu ca xew ndax morgo bu ñu def seeni néew moo leen sonal lool. Morgo boo xam ne dañ caa mën a def seeni néew, ndeysaan amuñu ko, ba daanaka dañuy mujj daw ay kilomètres yi kilomètres pour wut fu ñu def néew ya. Loolu doy na waar. Waaw kay, ca booru Saalum la. Biñ ma ko yónnee, ndeysaan, sama yaram dafa daw lool. Dama ne ah, lii nag de doy na waar. Dem ba morgo bu ñu def néew sax amuñ fa, te dëkk yooyu yëpp fu ñu denc néew yi jegewu fa. Su ko defee képp ku ca maanaam barkeelu rek, boo wootee ci rajo bi fii daañu la jox sama numéro, ma boole la ak ñoom. Morgo rek la ñu soxla. Xam naa Pape Makhtar Lo mu baax ma bu ko déggee moom.
Yow bay Ma rangal delloo.
Pape Makhtar j'adore. Moom la fi defen de ba mu ngi mu ne ma jaga bu ko waxaat dinaa ko faj. Ndeysaan, yàlla na Yàlla fay li yiw.
Ak yamarangoog.
Ndeysaan.
Ñamarangal allahu akbar salaamu.
Jaama ngay jaamu, jaama ngay way boroomam.
Yàlla bu la neexee jéggal ma tooñ ya ma jiital.
Waaw kay, mbokk yi, mën na maa ànd ak yéen nag ci 88 628 14 14. Gaa ñi, ku bëgg a dugg mën nga jaar ci 88 628 14 14, ñu nuyoonte ci li ci des. Ba xam waa Sénégal rek tey jii nu nar a def, ndax waxtu yi ñu nu jox moom dafa dëgmal, dafa dajeeg waxtu Yàlla wa.
Ma giital bu la nee.
Wala sa waxtu bopp sax, ndax Yàlla amu ci dara, yow moomu yaa ci am dara.
Matadi fii la yam fi man.
Matadi fii la yem ci man. Tabaarakallah, wasalaamaaleykum.
Aji Asan, Aji Njaga.
Waa, ku baax.
Kii de Pape Kobar Selmaxa la.
Waa, sama waa ji, yow mbaa yaa ngi ci jàmm?
Nam ma la rek.
Ah, maa ngi nii de.
Xam nga yow boo nekk ci jàmm rek maa ngi ci jàmm.
Ah, alhamdulilah, kon day tabaarkalla.
Xam nga yow Yàllaa ñu boole.
Waaw, loolu de yàgg na lool.
Mais Alaaji Njaga.
Waaw.
Boo nekk ci àddina.
Waaw.
Loo am Yàlla la ko jox.
Waaw.
Nga am xaritu waa Yàlla.
Waaw.
Bis bu ñu demee Yàlla, bis bu ñu demee taxawaay, bu ñu demee aljanna doo sonn.
Dëgg la nag de.
Xam nga waayoo andi waayoo selmaxa ci kaw suuf moo dàq. Waaw, ndax boo demee aljanna.
Waaw, fekk fa sa waayi Yàlla.
Fekk fa sa waay Yàlla.
Ndeysaan, tabaarkalla.
Xanaa xam na Alaaji Njaga. Aljanna. Handicapé moteur yi.
Waaw.
Ñooy tànk ndox.
Waaw.
Jox selmaxa yi ñi jox gaa yi ñi naan.
Yaa ngi tibb di taf ci sa bopp rek.
Aljanna ku fa naan selmaxa Yàlla jox ndox nga naan.
Yàlla nu fa Yàlla yóbbu nun ñëpp.
Amiin waay.
Alhamdulilah, tabarkallah.
Sànq xam naa fi nga ibbee neex na. Waaw, ana président Ablaye Wade nekkutoon président?
Kay.
Waaw, Macky Sall nekkutoon premier ministre? Waaw, tey wutuwu ko.
Cey.
Ah.
Wallaay ndeysaan.
Ah, ban message nga doon wax nga noonu rek.
Ñu daal la yónni ba yaa ngay yónnee.
Waaw.
At naa bàyyi xel de.
Barki démb Abdoulaye Diouf Sarr.
Waaw.
Ba xam nga nekkutoon assemblée, daan dem assemblée ñu nattal ko.
Wallaay ndeysaan.
Tey moo doon nattalaate.
Mooy nattalaate.
Marie Xemes.
Waaw, dëgg la, Yàlla loolu moo ko loolu da cee aay, mooy jël leer dugal ko ci lëndëm, jël lëndëm dugal ko ci leer, loolu da cee aay.
Waaw, Yàlla dafa maandu.
Am ngoog.
Doomu aadama lëndëm.
Ndeysaan.
Xam nga 2020 moom dafa toog ñu koy nattal.
Ndeysaan.
Tey Marie Xemes wuutu ko fa.
Wallaay, mu koy nattal, dëgg la.
Mu koy nattal.
Ndeysaan.
Ban tey fu nga dugg dafa am solo. Tey ku ñuy nattal rek ëllëg dana la nattal.
Est-ce que, est-ce que.
Tey ma nga nekk président, nekk ci huit président yi.
Ndeysaan.
Marie Xemes nekk ministre de la santé.
Waaw.
Mu féetu woon, nekkoon ci booram, fekkoon ko sa ministre ba mu nekkoon di liggéey.
Ki nga doonoon kilifaam tey muy sa kilifa. La ilaha illallah, suñu borom moo yéeme.
Moo tax.
Moo tax gis nga Pape Kobar, nit ñi kenn ayut.
Déedéet, Yàlla.
Léeg-léeg nga gis benn waay di jaay ni moom dafa aay, dafa jàng, dafa nangam, dafa kii, ndax am xaalis ga mu am xaalis jàpp na ni moom dafa aay. Fekk na buy neex Yàlla balaa ngoon aay gi deñ.
Wax nga léegi sànq ci maanaam député yi dañ leen fay yónni.
Wallaay ndeysaan. Pape, oh, deñ na. 88 628 14 14 ci la ñuy àndee ak yéen, tabaarakallaahu. Ñu continuer rek ziyaare ñëpp, di ziyaar waa kër Baye Serigne Ahmadou Ba, madame Lika Ba, notaire bu baax boobu, Baye Serigne mu Serigne Abdoul Ahad Mbacké, suñu magistrat bu mag bu yàgg boobu ca mag ña la bokkoon, di nit ku baax. Yal na Yàlla wérali cëram ba mu fekkee jamono yi sëttër ñeem yi. Manaar sama directeur, maa ngi lay ziyaar, di ziyaare ñëpp.
Salaamu.
Di ziyaara soxna Lalla ak Ibrahima.
Seen cofeel tuutiwul te seen yéene rëy na. Sopp naa leen te yéene leen Yàlla yaa man motalil yéene yi ci kun fa yakunu àddina ak laaxira ak fi yow yaa salaamu.
Jaama ngi jaamu jaama ngay way boroomam.
Buur a ngi sant leen, sant le leen ma.
88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Aji Njaga.
Waaw.
Daa daggoon Pape Kobar.
Waa Alaaji, waaw.
Ñi ngi Daara Jolof nag, waa Daara Jolof yëpp ñu ngi lay bëggee.
Noo ngi leen di bégge nun itam bu baax.
Sama soxna Xadi Sànq, sama aaw, mi ngi lay nuyu.
Ah, kon am nga ñaareel.
Ah waaw.
Pape, yow mii, ah, baax na.
Faas googu da laa ko takke.
Yal na Yàlla yërëm la.
Su ko defee daal.
Waaw.
Député yi da nga wax que léegi ne député yi dañ leen fa yónni.
Waaw.
Nañuy waxal li leen askan wi wax.
Ndeysaan.
Xuloo xeex.
Fajut dara.
Fajul dara, fa nga romb gannaaw fa nga dëkk mënoo fa xuloo xeex.
Fa la nit ñi yónni nag, waroo fa xeex.
Vraiment, vraiment.
Te bi ñuy misaal si bërki démb, benn député mi ngi misaal di wax waxi gumba.
Waaw.
Te loolu dafa jaadu, yow nga xam ne da ngaa teewal ñëpp. Booy misaal mën ngaa seet misaal bu rafet.
Dëgg la.
Mais di tudd ay baatu gumba. Yooyu baaxul.
Tabarkalla.
Nan ko bàyyi xel ban daal, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax.
Jërëjëf sëñ Pape. Waaw kay, 88 628 14 14, ñu tuubal ñëpp, tuubal Yàlla. Balaa dara xew nu tuubal Yàlla sunu boroom, ndax li nar a xew xam naa am na ñuñ moom. Ñooy naan noonu Ndiaga Seck bi nañu dimbali waay.
Di ko dottil xeetam ba.
Waaye kenn du jël sag leer di ko jënd sag lëndëm.
Bilay jaaraama.
Aywa, 88 628 14 14, mbokk mi aksil. Asalaamaaleykum. Allo, asalaamaaleykum. Waaw, daw na. 88 628 14 14. Baye Makhtar Diagne ceeb Bamako, maa ngi lay ziar, di ziar Amdi Seck sama jarbaat ca Bamako, maa ngi leen di ziar ak waa kër Cheikh Sadio Mbaye yëpp. Baye Makhtar, nuyul ma waa kër Cheikh Sadio yi ne foofu mbaa Baye Galas Mbaye moom Serigne Bàcc, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Sang ba ca Madina. Ba léegi rek damay continuer ak jaama gi jaamu, ndax dama bëgg a tuubal Yàlla balaa dara xew.
Yàlla defuloo kenn luy tee mooy toog di la wéetal, di la sant ak di la jaam.
Di ci sant nag mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi déglu RFM ak fuñ mën a ne. Serigne Mbacke Ndiaye, ziar naa la.
Di ko jooytu.
Alaaji Mara, madame Dieng, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Adja xaar sama xarit bi.
Salaamu.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax. Di ziar Baye Aline Badara Bey.
Dina xarte.
Nu ngi koy ñaanal bàyyi tonton mag.
Tey riime di baam.
Ak ñoom Apulaay ña ca RF, ña ca TFM.
Tak lewetel bët.
Ñoo ngi leen di ziar, di ziar bu baax a baax.
Jéggal ñu loolu salaam.
Waa TFM yëpp du ma leen fàtte. Tanoor Mbuub mu Alaaji May sa soxna du ma ko fàtte.
Jaar feneen muy doon dëgg fitna laxa soy bu mi jaaxle del si di joytu nga di baax daa iman moo tee ñu ni janjang jërëjëf yaa di del si way bay salaamu.
Jaama ngi jaamu jaama ngay way boroomam.
Rëccu naa tuubiru bi taylu ma war la sukku naa los gombaanu naa di la baalu Yàlla yow mi amal sama inu ulya sukku naa tàllal lay loxo yaa salaamu.
Asfal Kolobaan, maa ngi lay siyaar bu baax a baax.
Rëccu naa.
Amina Diaw, duma la fàtte ak sa bàjjan ba.
Taylu ma war la.
Yaayu député bi aji Màggat Diaw, Adja Màggat Diaw ma ca Mbuur, duma ko fàtte. Jaar Mbuur rek ziyaar fa it yaa Ayda Xulle ak aji Coro Saar ak waa Mbuur yëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ku baax, maa ngi lay siyaar. Kooku?
Alaaji Samba Diaw.
Xanaa kon seen di jaaya goog de ginnaaw jaween yi.
Waaw, foofu rek laa jaar. Parce que comme yow
Amina Diaw ak aji Màggat Diaw daal.
Comme yow boo xëyee
ak Alaaji Samba Diaw.
Kon yow boo xëyee ci ñun ngay xëy.
Yéen daal yéen a ngi noonu.
Waaye xorom leen ci cin de.
Ngeen yi dama leen a muñal temps yi.
Waaw, ay Aja San moom bul ko wax dara, moom ko baax la.
Waaw, kooku dinaa ñëw léegi ci moom. Xam nga sama bis bi yow maa ngi doon ñëw fi yow sax ngir wax si la ko, waaye Alaaji Asan laa ko duppee.
Bis bi ñoo ko moom.
Waaw kay, ma ko
Jarul, waaw, jarul nga yow sa bis yow nii nga màgge ba toll ci ñun. Waaw.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon loo nekk. Te li nga nekk ci la ñëpp war a ne.
Waaw, sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw. Jërëjëf mbindeef.
Sa sëriñ dee ko wax.
Waaw, sëñ bi ci la nekk. Sëñ Tuubaa ci la nekkoon.
Dani Dani lawoo dahra niyaati.
lépp ci sëñ bi la ko amee. Waaw.
Wa ilmi wa xidmati wa ruuxi wa jismaani wa kulli bila sukli.
Billaay, billaay.
Waaw, nee na sama yéene ak sama lépp rek ak lu ma mën a am rek, nee na def naa ko haddi yonent bi. Mahabbati al muxtaari sayidina xubbil maganiya wal ahlina wal walada.
Ma ne jës bu nag ibnam bi nag ibn bi nga xam ne mooy jës bu nag.
Waaw.
Fu mu ci sëñ bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek la ci wax. Ak saabam ya. Waaw, ñu ko wër.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Kon na ko ñëpp waaj rek. Te ñu ngi koy fi mu koy defee.
Waaw.
Dañuy nag ci réew mi, ci umma islamique.
Waaw.
Dañ ciy kenn, waa kër Abbas Sall.
Waaw, sa waa kër yooyu ndeysaan.
Waaw, sama waa kër yooyu nga xam ne macha Allah ñu tegu ci yoon la, seen bàyyi liggéey na l'islam, waaye ñoom tamit desuñu gannaaw.
Waaw, tegu ci yoon moo am solo, baat boobu nga wax, tegu ci yoon.
Waaw, tegu ci yoon, tegu ci yoon. Nit ki xam nga ñun suñuy bët ak suñuy nopp rek la nam. Waaw. Waaw, ku fi tegu ci yoon tamit ñu wax ko, ku ci kiiwul tamit ñu maandu rek ak di wax lu baax ba nga dugg ci rek. Waaw. Waaye thème yi nga yëkkati pour maanaam li jëm ci maanaam ndomba yi ni takkal nit ñi, ndomba Yàlla rek mooy ndomba. Ndomba Yàlla rek mooy ndomba. Li lu fi nit mën a takk da nga xëy bàyyi ko.
Billaay dëgg la, billaay dëgg la.
Kon nanu def ndànk rek. Te fi nu bokk ko génn ndax ndomba. Ndax bu nu jaaxlee fa la ñuy ñëwaat.
Ndeysaan.
Barke Seex Xaadim.
Cey cey.
Mbokk da nga koy suuxat di ànd ak ñoom. Ca ba muy neex ba muy naqari ñoom nga am. Say àndandoo ñoom nga am. Ñi nga dëkkal ñoom nga am. Réew mi ñoom nga am. Waaw. Lu baax nga xëy ci di ci gont. Lu bon nga reeteet ko. Loolu rek fa nekk. Waaye ku ci kii tamit ni nga koy waxee. Maanaam ku la romb nuyuwu la. Noppal na, noppal na la.
Noppal na la, dëgg la, dëgg la. Te Alaaj Samba, xam nga am naa fi bis may wax ak benn waay. Kilifa la woon, ma aman bu ma musaana soxla ci fànn googu, ci sa fànn googu la nekk, wàllu armée geeg yooyu, kilifa la fa.
Waaw.
Ma woowoon ko ndeysaan, doon ko demandé benn affaire. Ndeysaan ndekete moom am na yitte ci man. Ni ma man sa njëga léegi wàcc naa foofu, jóge naa fa. Waaye sa njëga da ngaa xam diw? Ma ne ko mu ne waa dooma ci dimbali ndax xam naa ni moom rek sama mbir. Ma fi ma toog sama yaram wi daw, ma ne xoolal kii maa ngi ko doon maa ngi defe ne woon moo fay dogal far kam may ñaan loo ndibal kooku moom moo ko yilifoon.
Dama la ne loo fi yore Yàlla di Yàlla délégation de pouvoir lay def. Da koy jëlaat.
Billaay dëgg la. Lu mu la jox nag ci xaritam la ko nangoo.
Ci xaritam bi mu la ko joxee nag def ci lu baax.
Rek.
Yéene ci lu baax. Waaw. Li ma lay wax lu leer la. Maanaam ku amul sens sax yow xamu ne ma sàndal ba sama tenue sax doo ko gis.
Cey.
Barke Seel Xadim.
Cey.
Parce que dama seen woon lii.
Wallaay ndeysaan, wallaay. Waaw, Alaaj Samba Diaw mu sol tenue de moom bariwul a gis.
Waaw, sama bureau laa koy bàyyi. Bu may di ko sol foofa. Bu may ñibbi, bu may génn sol sama civil de dem. Waaw.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye gis nga day fi mu nekk nii bi ma retraité. Barke Seel Xadim dama la koy leeral ci àjjuma ji.
Déet, jërul leeral, man xam naa ci dara.
Lu ma daan am benn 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 ca ba may nekk en fonction.
Waaw.
Li may am fi mu nekk daanaka mënu ma ko bañ.
Waa ji Alaaji Samba, am naa lu ma am naa Am naa woogu ma la fi woo.
Kon bu ma santul rek dama gor.
Danga ma ni demal toog sa kër.
Waaw.
Waaw, danga ma ni bul buuse, demal toog sa kër, li nga bëgg foofu lañ lay fekk indil la ko.
Waaw, te jëflanteeg ñëpp.
Waaw, boo fa deful woon lu baax doo am loolu.
Da ngay jëflanteeg ñëpp. Te ki nekk ci kanam. Nga xam ne ko Yàllaa ko fi teg, nga ne nga nangul ko.
Rek.
Nangul ko ngir Yàlla.
Dëgg la, dëgg la.
Jàppale ko ngir Yàlla.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Ñi nga xam ne yaa leen féete kanam. Nga leen di gestu.
Rek.
Di leen dimbali.
Wallaay, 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 na sëñ Saliou daan wax.
Voilà, voilà, jeex na.
Yërmande yi sëñ Saliou.
Loolu rek la. Nan Yàlla defal jàmm. Defal lu jàmm.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Bis bii tamit nañ ko waajal, ñëpp ñëw fa rek.
Waaw.
Waaw, conférence bi.
Yéen a ngi waaj ajjuma ji noonu julli.
Waaw, ñu ngi julli ji.
Te nee naa leen tey de la Yàlla xool Sénégalais yi ba xam nu ñuy def.
Deet, man sax damaa teel a génn tey. Maa ngi nii, damaa teel a génn, maa ngi nii, maa ngi nii, léegi ma yegg.
Yàlla na Yàlla moo tëlee ak jàmm, tabaarkalla. Jërëjëf.
Waaw, toog nag di toog di ñaan, waaye nag taxaw di wax ne nangam nag du ma julli ji.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, farata ji daal.
Yooyu nan ko baax.
Waaw,
nan buñ sax kii nan ñaan nag sunum réew yi.
Waaw.
Mooy football, Yàlla nanu gagné à 100%.
Te dem julli ji.
Waaye nan julli ji.
Rek. Jërëjëf. Ma ngoog, tabarkallaahu, loolu rek la. Xam nga yabaate mënut a weesu di ñaan Yàlla ba noppi lànk bañ a julli ji. Yabaate mënut a weesu loolu. Yow na nga ni da ngay ñaan Yàlla gañe tey ba pare lànk bañ a julli ji. Ñu wax nga ni julli seetaan football bi mooy farata.
Ca mag ñoom fi.
Loolu dañu ñàkk. Xam naa yabaate mënut a weesu loolu. Yow ki nga war a ñaan tey, lim la ni def ko tey, nga ni duma ko def ba noppi ni ko nag ni ko may ma.
Yéene rëy na. Sopp naa.
Xam naa ñàkkum xel de mënut a weesu loolu.
Yàlla yaa man.
Na ngeen fas yéene dem julli ji tey. Parce que am na jour yoo xam ni Oustaz Mor mi ma wax léegi daf ma ni Yàlla da ko créé, moo créé, xaw ma nu ñu koy tudd, scandale boobu moo ko créé ba di natt nit ñi. Yàlla moo ko créé pour di natt nit ñi ba xam nu ñuy def, ba xam nan la nit ñi di def tey. Waaw, ba xam nan la nit ñi di def tey, Yàlla leen gënal wala seen bopp leen gënal.
Leen.
Sant leen ma.
Waaw, ma ngay dem ca waaja Seydina Mohamed. Ndeysaan, 88 628.
Xaar kaweel.
Xaaral ma ñëw mu daaneel lii.
Dellu naa rotu sujjuutal Yàlla salaamu.
Ndeysaan, sant li leen ma ji neex na lool.
Jàmm ngi, jàmm jaa ngi nii, Yàlla buur la. Fela mbég yem amal na mbaax teg ca mbaaxin. Mënuñoo mim xéewal yi, kenn du ko weddi. Nañu leen sant Yàlla buur bi salaam.
Nanu leen sant Yàlla buur salaamu. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ku baax, maa ngi lay siyaar.
El Hadj Ndiaga Seck.
Waa, ku baax.
Mbaa yaa ngi si jàmm? Moussa de Richard Toll.
Maa ngi lay siyaar, Cheikh Moussa.
Seck, yaa ngi si jàmm de?
Alhamdulillah.
Ana waa kër gi, ñëpp a ngi si jàmm?
Ah waaw, noo ngi sant de.
Waaw, yàlla na yàgg, sant yàgg rek.
Amiin ya rabbal alamin.
Di ziar waa rajo bi ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Ndeysaan.
Diggante Assane Gueye rek ba xëy di ki gën ndaw si rajo bi yëpp, maa ngi koy ziar.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Ba pare tamit di li may wax rek na Sénégal seen xol yi na nekk benn rek. Seen xol yi na nekk benn, bu ñu nekkee benn daal lu ñu soxla rek jot ko. Waaye ku nekk daal loo yéene sa bopp, boo ko yéene sa morom rek ñu am jàmm.
Vraiment.
Jàmm te jàmm ci la ñu mun a amee lépp.
Sëñ Saliou.
Waaw.
Daa waxoon ni bo maanaam li nga seet ba yeele ko Moussa.
Waaw.
Na nga ko yeele Njaga.
Ah, loolu de moo
Maanaam Moussa li mu yéene boppam na ko yéene rek kim jàkkaar lool.
Loolu daal moo am solo.
Nee na bu ko defee rek jàmm day daal di am.
Bu ñu def rek ñu am jàmm, bu ñu deful tamit dañu am leneen li rek.
Ah, mu ngoog de, doy na waar de.
Bu ko defee suñu équipe yi nag ñu góorgóorlu si moom rek, ñaanal ko rek.
Waaw, nañ ñaan te julli ji.
Te bu julli jotee daal nañ dem julli, Yàlla def daal julli bi day fekk ñu mi-temps ba pare ñu dem julli ji ñëwaat.
Waaw, julli mooy farata ji.
Loolu yomb na.
Mooy farata.
Julli mooy farata ji. Leneen li moom dañ ci yokk rek, waaye moom farata dëgg-dëgg mooy julli bi rek. Kon nag yàlla na Yàlla defal jàmm.
Amiin ya rabbal alamin.
Nuyul ma El Hadj Assane Gueye.
Tabaarkalla.
Ak Seydou Nourou Ba, jërëjëf Seck.
Barikalla. Waa koy, ma ngi noonu. Xam naa loolu dañ koy naabe nit ñi rek ngir dolli ko, waaye am na kook moom sax moom da du daa musta julli ji sax ba bay julli ji. Am na koo xam ne waxuma la jumaa, waaye musta dem jumaa. Ñooñu nag te ay jullit la ñu de, ne ci dëkk bi di doxal seen affaire yëpp di dox nag, ñuy am xaalis, di ami bien, di am nangam. Dañuy defee ni ñoom bu ñu waruñoo julli ji daal parce que seen affaire a ngi dox. Ndax am na ñoo xam ne defe nañ ni àddina li leen fi indi mooy wutub xaalis, am bien, am nangam, am nangam. Defe nañ ni loolu rek moo leen fi indi, waaye Yàlla moom la ma waxoon du loolu de. Dama leen fee indi ngir ngeen jaamu ma. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Wa aleyka salaam wa rahmatullah.
Cheikh Ndiaga.
Waaw, ku baax.
Serigne Mor Niang bu Mbacke Bari la.
Honorable député, maa ngi lay tey de yéen laa song tey, ana député yi laa song.
Ñu ngi lay nuyu.
Seen xeex bii daal ak seen xuloo bi, waxante lu ñaaw lii.
Waaw.
Yéen waxante lu rafet yéen a ci war a jiitu.
Wallaay dëgg la, Oustaz Ndiaga.
Waaw.
Lu mais nag kenn ku nekk li nga am rek, foo mën a nekk moom ngay demee marché.
Moom ngay yóbbaale.
Waaw. Kooku moom jërut na bu kenn ku nekk li ngay dindi sa àdduna bi yëpp. Foo mën a doon ko fa yóbbu, jikko du génne borom mu ko pax la.
Waaye jikko ak borom pax.
Jikko borom pax rek day négocier nag ba jàll, bu yoru dara nag mën naa négocier ba.
Waaw, surtout sénégalais.
Bu xasee ba yor dara.
Sénégalais de.
Xam nga jox ñaari jikko, muy jikko mbaamum noor ak mbaamum nawet. Xam nga ñaari mbaam yooyu bokkuñu. Mbaamum noor ak mbaamum nawet.
Waaw.
Yow xam nga mbaamum noor bu nawet bi jotee moom day wut lu mu lekk rek.
Wallaay, maa la wax lii.
Bu nawet bi xasee ba ñëw ba mu lekk ci ñax mi. Naan ci ndox mi ba biir bi fees.
Waaw.
Kenn mënu koo téye wa nga di borom.
Déet, bon, bul war jëm ci nee nañ bala laa daaneel ca pénc ma la lay mbaamum nawet bala laa daaneel nga dem ba ca digg pénc ma mu wangentu.
Jikko yi daal lañ war a xool ak fu waay mën a nekk. Day xool jikko yi. Rasulullah alayhi salaatu salaam moom dafa wax te lu mu wax. Wa maa yantiqu anil hawa, du wax mukk te ak tay ko bakkanam.
wallaay
Lu mu wax dëgg la. Fu waay ñu yore ñëpp. Te teewu koo yaru kii Oustaz Ndiaga Seck.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Ba wax ne adabana rabbi fa ahsana taqdiib. Te pouvoir bu mag a mag la amoon boobu jamono boobu. Waaye daf ne daal Yàlla cër yi ma jox bari na. Mais bi ma ci gënal nag mooy Yàlla daf maa yaral ndax moo ma yar boppam.
Yar bi ma yaral boppam ci.
Yar bu ma yaral boppam. Boo yaree tam Ndiaga dee ko yar, boo ko yarul. Fu mu mën a dem, na nga xam ne dañ la woo ci kaso bi wala ñu woo la fu ne danañ la fa woo. Te fu ñu liggéey danañ ko dàq.
Dëgg la de.
Ndax yara dëgg. Du wax ak patron ba normal. Du wax ak dëkkandoo yi normal. Du wax ak sénégalais yi normal. Waaw, te dafa bokk ci discipline. Da lay jox sa gudd fa ndax mën ngaa defal mag teraanga. Mu ñaanal la. Nga won ko ab yar bu dimbali ko, fekk mu yenu diis nga nangu ko ci loxo ne ko père yow war a yenu li indi.
Sëñ Bay Jaxate daa way ni. Amab yaray tax ñu xëy jël nit aj ko ca kaw.
Waaw.
Waaye ñàkkab yaray tax ñu teggee nit ca kaw di ko caw.
Di ko caw.
Yàlla nañu ci Yàlla musal. Xanaa ñu ñaanal nag Lions yi rek.
Rek waaw.
Bu kenn am lu muy contesté, na ñëpp ñaan rek. Te bàyyi Aliou Cissé naa ko juna jàpp ko te football na 2002, gis nga lépp indi jom ak fulla ak fayda moo ko indi fii. Jom ak fulla ak fayda moo ko jox Coupe d'Afrique. Jom ak fulla ak fayda moo tax sept médailles ya fa nekkoon, Sénégal yi jël cinq ya. Muy meilleur joueur, meilleur gardien, meilleur buteur, meilleur attaquant, meilleur libéro, meilleur yëpp Sénégal yi jël nañ.
Tabarkalla.
Kon bi ñu qualifié ba ñëw ci Coupe du monde bi nii, nañ leen ñaanal rek.
Ku lekk sa wàll ba mu jeex daal, soo goree da ngay téye sa loxo.
Voilà, mi ngi noonu, yal nañu Yàlla defal jàmm, Ndiaga.
Te ñu julli ji nag, dégg nga.
Julli, non, julli moom, képp koo xam ne Yàlla may na la kàttan ne àjjuma ji boo.
Billaay, am nañu ko narut fi ne, wàcc nañ ba toogi ca télé ya toog di xaar.
Ko wax léegi dëgg la, ñoo xam daaw.
Ba pare naan nan ñaan Yàlla, man leen ñàkk, yéen a ñàkk xel.
Man daal wax naa ñëpp na ñëpp ñaan rek. Bu kenn xeeb sa bopp nag, bu kenn xeeb sa bopp.
Xam nga dama ni defoo farata ji ba di ñaan Yàlla du ñàkk xel.
Bu kenn xeeb sa bopp.
Moor, Moor, yow julli ji woo ba noppi di ñaan Yàlla laa ni. Loolu du ñàkkum xel, loolu du ñàkkum xel.
Texet mënu ko baax, xam nga texet. Texet. Texet la, jërëjëf. Mooy da ngay xool benn portable mu ne waaye Ndiaga jox portable bi da nga toog waaye.
Doy na waar, jërëjëf. Waa kay, ma ngi noonu, Mor Niang Mbacke Bari. Waa kay, mbokk yi, nañu farata, kenn du ko dandale di def sunna. Football pour àddina rek la, pour àddina jag la rek, pour àddina dox, te xamoo nu muy mujjee nag. Kii maye nag da nga ni te xam nga football bi ñun fi ne nii tey dégg naa match tey bi moom daa ñàng ba nga xam ne Yàlla dong ci man dara. Jar na àddina, kon nag jar na Sénégal gépp dem julli ji nag. Waaw, dem julli ji, tuubal Yàlla ni ko nag ma ngi noonu. Xoolal, bañ a ñaan sax, bu ñu gis nga bu ñu dëgmalee Yàlla, Yàlla jox leen li mu moom. Ma ngi noonu, tabaarkalla. Kon foofu laa ko yemalee. Maa ngi doon wax sëñ Moussa Ndiaye bay laa sama bis bi nag, ba maa ngi la doon woo, mënuma laa jot. Bis baa ngi noonu, sa bis ba, bisu sallallahu ala Muhammad bi. Bis bi nag nee naa la daa am ñu ma ko darajaale. Alaaji Assane Gueye mi nekk fii ba ca président Youssou Ndour, sama xarit ba Alaaji Mara Dieng. Ñenn ñi dafa am ñooñ nag ay qualité yi ñu àndal moo tax ma duppee leen ko. Xam nga Alaaji Assane Gueye mii, ñun waa TFM ak ñun waa RFM, gis nga dañ ko njukkal li ñu ko war a jox sax dafa des. Billaay maa la ko wax. Xam nga lu tax? Toll woon nan jamono yoo xam bu dul woon Assane Gueye ak Babacar Fall, bañ nu róoñoo jëmee nu kaw. Booba de ñoo taawu kër gi, ñoo ko taawu. Billaay bu dul woon ñoom ñaar ñooñu ak xale yi ci jàpp, nga xam ni ñooñu dañ leen di tudd, ak ponkal yi fi des, Daouda Diouf ñoom, nga xam ni Assane Gueye moo taxaw jéngu. Te booba li fi rucc ko boobu bëpp lañ doon def. Billaahi maa la ko wax, bëpp bëpp. Waaw, ñoom ñu taxaw ni du daanu. Ba tey jii kenn rawatunu nag. Kon looloo waral ñu bëgg koo delloo njukkal ci bis bi. Alaaji Assane Gueye, yal na Yàlla fay la yiw. Alaaji Mara, sama xarit bi, du ma ko bàyyi di tudd saa su ne. Maa ngi tudd tur wi saa su ne, nit ñi di ko dégg. Dafa yàgg nag ba ma koy tudd booba maa ngi tàmbali. Tey nag bu ma musee dara tax may bàyyi di ko tudd rek, ak njaam day dugg. Tabaarakalla, yal na Yàlla dolli ndam. Bis bi nag itam, xam nga dama ko dara jaale yaay Birane Ndour. Yaay Birane Ndour di ko ci ñaanal, ndax da doonoon suma xarit. Adja Kati Cissé daana ma woo këram ñuy waxtaane lu yàgg. Moo tax ñu koy ñaanal ci Alxuraan ja, moom Moodu Maamun Sàmb, Moodu Maamun Sàmb mu Alaaji Kaani Sàmb. Barki démb bi Alaaji Mansour Mbaye di def annonce bi ba yegsi ci moom, daf ni tekk ni ma: "Déet, déet, déet, Njaga, kii sama dooma, kii sama dooma maag Alaaji Kaani sama baayam." Ma ni ko: "Ah, ma ngi noonu, tabaarakallaahu." Ak Ndumbaan Seck, aji Ndumbaan Seck nekkoon fii ci ministère de la Santé, ndeysaan, hôpital Grand Yoff, doonoon suma xarit. Papa Ndiaye Ngalgu mi nga xam ne daana dugg ci émission bi, groupe bi daf ma cee waxan lu am solo, ñu di ko ca ñaanal, di ci ñaanal itam, bari nañ de, sama xarit ba Alaaji Fallou Diop Gabon mi nga xam ni kenn la woon ci man. Dañuy jàng ay kaamil avant bis bay tàmbali, 14h30 rek ñu tàmbali kaamil ya, balaa jeex ñu ñaanal ñooñu ak ñeneen. Pam Mbay mi nga xam ni moo ma joxoon Pa Amar Mbay, ndeysaan, ak Ndey Mbay Bàcc ak ñooñu, ak Ousseynou Cissé mi nga xam ne ci groupe bi la bokkoon, moom Ndumbaan Seck, dañ leen ci ñaanal incha Allah. Bu ko defee Pape An nag commencé 16h30 la Pape An di commencé. Taxaw leen, technicien, taxawal, damay wax sama bis bi de, ci heure bi lay jël wax a wax ba doyal. Georges, Georges, na nga def?
Sant Yàlla bu baax.
Sama groupe, sama bisu sallallahu ala Muhammad bi laa bëgg ngeen may ma heure bii rek ma wax ko ci ba mu jeex, ngeen bàyyi fi nekk di def ay kii.
Ah, yow nag waxtu
def ko tuy paate képp ci boole.
Xam nga yow depuis 10 heures yaa ngi fi.
Ah waa, du ko sa xaju bay jur, du kuti bu la neex ngay tànn.
Xam nga jël nga sa waxtu. Jox ñu sunuy simili.